Ngi toog fii tey ci siège socialu Lajnatu Taraayil Hilaal bi bootu ci Coordination musulman du Sénégal. Weer amee 29 dañuy daje jokkoo 10 correspondant ak ñett yi ne ci région yi, mu jox ñu xibaar. Biñ demee ba ci kanam, seenoon ngeen ñu toog ci taabal ji, yeneen xibaar dabaat ñu, ñu delluwaat gëstu xibaar ya, gëstu sharia. Bi loolu amee, jokkoo nañu ustaas di kenn ci ñuy taxawee liggéeyub journalisme, mu xamal nañu am na ku ko wax ne rakkam a ko gis. Mi ngi tudd Ousmane Bitey, di jàngalekatu alxuraan. Rakkam ju ñuy tuddee Mbay Xadi Bitey ca Mbiteyeen ci Tayba Mbitey ci Kawlax, gis na ko ak maneen mbooloo. Biñ jógee ci loolu, ku ñuy wax al imam Hassan Ndiaye, dëkk ci Kër Waalo Fatima ci Bambey, moom imam bi gisu ko, waaye mbooloo mi ko gis moo leen di jiite te doy nañ ko. Loolu la ñu sharia sant. Dem ba Mali, sunu mbokk docteur Thierno Mahi Tall, di kenn ci famille Cheikh Omar Fouti Tall, nee na gis na ko, ñu ngi ko gis ci Ségou, gis ko ci Macina. Tey di samedi 29 ci weeru korite, dajeek 30 fan ci weeru avril. Weer wi feeñ na suba di dimanche di 1 fan ci weeru mai, day dajeek 1 fan ci weeru korite. Dañ ci julli korite, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul jullit yépp.